Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi allazi allama bil allam, allama al insanu ma lam ya'lam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen ziar, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaan ngeen abonné ci page bi ndax ñuy gën a mën a yegg ak yéen, ndax bëgg nañ ko lool. Waaye tamit foog ñu mën a am 1000 abonnés pour mën a direct ànd ak yéen, waxtaan ak yéen ci waxtaanu àdduna, waaye tamit jox leen li ngeen soxla, lu ci mel ni noob, lu ci mel ni bayre, lu ci mel ni ubbeeku, yépp a ngi fi, waaye duñ ko mën a jàllale par vidéo par vidéo. Moo tax des fois ñuy toog 2 fan ba 3 fan, ndax temps bi duñ ko maye. Boo defee tey nag ñu indi leen faydatu noob bu am solo, waaye nag noob bi danga koy bind ñaari yoon. Waaw, taalib bi sàkku mu sangoo benn, takk benn. Soo paree nag nga zikkar tur wi di la majmuuna ila miixaati yawmin ma'lumi, di jàpp 1080, nga zikkar ko 3 fan insha allahu rabbi. Si fayda bi képp koo ci dugal nga bëgg koo jël soxna rek, bi iznillahi taala dinga ko jël soxna insha allahu rabbi, si kàttan Yàlla fa tabaarakallahu. Tey nag dinaa leen ci may 10 yu wute, 10 noob yu wute. Ñaan Yàlla ngeen abonné. Yi si des nag ci wàllum nopp moom dañ koy daal di def bu Yàlla defee jàmm bañ abonnement yi mat 1000 abonné rek, si kàttan Yàlla ñu daal di koy ànd ak yéen, di leen ko jox en direct si kàttan Yàlla si seen site bii di Taalibe Serigne Babacar Sy bëgg Serigne Fallou. Ngeen si ànd ak seen xarit, seen doom, seen soppe di Serigne Pape Ndiaye Ismulaayil Azam Ibnu El Hadji Mbaye Ndiaye Ismulaayil Azam. Fa tabaarakallahu, lu fi jub ngeen xam ni màggum buur bi tabaaraka wa taala la, waaye tamit lu fi yees ngeen xam ni mata dégg doomu aadama la. Di leen ñaan Yàlla guddal seen fan tamay leen wërsëg, di ñaan jàmm ju sax dàkk ci réew mi ak sutura, di ñaan Yàlla, Yàlla tàbbilaat xolu jullit ñi ci sunu réew, ñu bëggantewaat, soppante, suturaalante, ndax jamono yi xawante sutura gi bari na lool. Yàlla nañu Yàlla suturaal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.